Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom, wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Alkaali ñëw na ci xewul la ba mu di fallu. Li nga def rafet na. Fa tubarakalla macha Allah, da nga def déplacement dérangement ñëw sigil ko. Tey mën nga ni bis bii tey cofoo ko. Bu la neexoon da nga koy xeeb daal di koy jox, waaye yow yàqoo bete bete. Barke Serigne Bamba, dama ni ku yokkul yaa wàññi, waaye da ngaa ñëw jóge Europe ñëw ci kër gi jàppale sa yaay, dooleel ko. Dama ni luy lekk soor bu la séenee dangay ngaan dafa rafet ci ko bëgg a rafet dafay niroog mbaax. Alkaali ku sa reeru bàyyi doy doo xaaraani bañ di la ba ma kuli xam na jaalo, jaalo xam na kuli, waaye Yàlla yàgg na ko jaamam.
Dañ ko lekk benn yoon, dañ ko lekk benn yoon.
Tubaab nee na le temps perdu ne se rattrape jamais. Tubaab lu mu bind merci ca gën a tuuti, waaye bu deful dara doo ko dégg. Encore une fois merci. Ki ko def nag ki ko wax la bëgg, yaa ko def, dañu koy wax ndaxte da ngaa am maanaa, ànd ak temps, ànd ak ci temps, am personnalité, nekk super coof nag. Dama ni ku la xool ak sa montre bi xam ni demoo ba Padoua wala nga dem ba Colobane daal di fay jënd montre. Montre bu seer yebu la, dàll yu seer yebu la, li nga sol lépp riche macha Allah. Barke Serigne Bamba. Kon boo ñëwee ci xew Fallu fu ma jaar damay jàkkaarloog yow, may communicateur traditionnel fii.
Ah bon.
Kon boo ñëwee damay jàkkaarloog yow. Dama ne li nga def dafa rëy.
Dañu ne.
Barke Serigne Bamba, li nga def dafa rëy.
Kii moo def lu rëy.
Alkaali nga ànd ak ki nga xamante ni mooy jigéenu Fallu, mu sës ci Fallu rik ca du ko rek, nekk yaay ju ab jom.
Waaw. Waaw.
Barke Serigne Bamba, juddu bu rëy ndey ak baay, waaye fulla ak fayda borom ko moom. Bu yaay baaxee baay baax, doom du mën a bon. Kon gàcce ngalam. Fallu kontaan na ci yéen de, Fallu bég na ci yéen. Tey lii kenn du ko lekk, kenn du ko naan, lii rek lañ ko mën a mu xewle ay nitam def déplacement ñëw toog. Kon gàcce ngalam ci yéen. Ndokk la ci bis.
Vas-y, vidéo.
Baax toog ak ki nga xam ne moo di Alkaali série Bété Bété, ñëpp ràññee nañ ko ci série Sénégal. Mu ñëw fekk ci bis nga xam ne moo di bisu Serigne Fallou. Maa ngi lay siyaar, Alkaali.
Waaw, mi maa ngi leen bëggee bu baax, di bëggee ñi fi nekk ñëpp, di bëggee suñu yaay bi toog tamit, di sama maam ci série bi, di nuyu Lok bom bi nga xam ne tey moom mooy marié, di ko ndokkale ci bésam bi, te di bëggee téléspectateur ñu seetaan yëpp.
Alors tey nga ñëw ci bisu ki nga xam ne moo di Lok, ngeen bokk benn série boo xam ne moom ngeen def muy Bété Bété.
Yeah.
Tey lan nga ci am ressentiment yoo xam ne bi nga ñëwee fekk fi mbooloo?
Waaw, contentement rek, ndax moom gars yi moom accueil bi nit ñu defee rek da ngay xam ne yëg dëgg la ñu def, ndax nit moom nit doyuñu ko lu dul rek bésam wala nga am aajo fajal ko ko. Kon tey lii la ñu mën ci moom, te bu ñu mënoon lu bëri dañ koy gën a mën, ndax ñun ñi ñooy benn lañ, wala xat xaram naa ba ni aadama la Yàlla wax. Donc lépp lu mu sàkk nit la ci gën a fonk. Kon su ma ñëwee gis ni gars yi ni ñu teeroo nii ak Ñu ni tamit ñu nekk fii di kontaan rek lañ ci def.
Mu nekk lu am solo, mais ñu nekk ay xale yoo xam ne nii ay tiktokeur lañ.
Waaw.
Doon àndandoo di defandoo ay vidéo.
Waaw.
Ba Yàlla dogal sëy seen diggante.
Waaw.
Tey boo leen doon yokk en tant que grand frère, lan nga leen di yokk?
Waaw, mais ñu gën a ñu xam nga sëy moom Yàlla mu ngi koy def fële ci aras, maanaam amul kenn ko fekkee bés boobu, te Yàlla bu ko tuddee rek c'est parce que matoon na. Xëy na tiktokeur wala demee na ni loolu rek ay li nga xam dafa leen dab, mais Yàlla bindoon na ko ca ësal fi nga xam ni kenn fekkewu ko. Mais di leen ñaanal ñu gën a góorgóorlu te xam ni sëyu xale dafa metti de, wax ji day bëri, dañuy jàdd gauche jàdd droite, waaye nañu téye rek. Waaw, noonu la demee.
Surtout loolu jamono ji ñu gis ne ñoom tiktokeur yi coow daa bëri ci ñoom trop sax.
Waaw.
Ma ku ci sëy rek maanaam dañuy gis ne maanaam biru day am ci ñoom. Jamono jooju, jamono ji sax laay wax tey moom ñu mu ñëw ni nekk ki nga xam ne moo di Mame Diarra. Tey ñaanuñ benn yoon coow am, mais tey lan nga leen di gën a dénkaat li nga xam ne moo di internet, parce que sénégalais yëpp ci TikTok lañ leen xam.
Waaw, dëgg la, loolu am na, mais nañu gën a li may wax rek mooy nañu ànd bi na doon dëgg rek, ku ci ne bañ a làq sa morom dara, ndax wax ji moom mënul ñàkk. Ku buut ku boot bukki xaw ma xaj mbawlo xaw ma ni ko gars yi waxee, mënul ñàkk ñu wax ci, mais ñoom ñaar nañu bañ a déglu kenn te xam ne bu ñuy bëggante kenn newu fa woon.
Xaj mbaw la, xaj mbaw la, c'est vrai.
Kon nañu bëggante ñoom ñaar, di waxante dëgg ñoom ñaar, di coow bu amee bëñ ak làmmiñ ñoo ànd, waaye moom nañ ko gérer ñoom ñaar, ndax xam ne fii moom gis nga ni muy demee TikTok nii wax xamee wax dara bu ci amee itam noonu lañ koy defaatee, te Yàlla bu leen dal, ndax Lok moom xam naa ni man Lok moom joué guñu ensemble, mais nit ku baax la, barke Serigne Touba.
Ndeysaan, dëgg la.
Waaw, nit ku te gëm naa ne soxna tam noonu la demee ci moom, kon jàmm rek la ñuy am.
Macha Allah.
Ñeman yes I yeah.
Alors ñu ñëw ci Bété Bété alkaali. Dafa am épisode foo xam ne nii séquence bu ma neex mooy sa diggante ak Makhoudia sa papa yi nga xam ne moo nekk ci biir Bété Bété bi.
Waaw.
Jamono ji mu lay expliquer naan la boo ñàkkul yaay mënoo xam dayo bi. Foofu moment yi dañoo gis ne moom dafa dem ba jooy ba nga xam ne da ko dépassé. Yow tamit ñu gis la nga am noo xam ne ni xëcc nga ko.
Dëgg la.
Jamono diggante boobu boo ma doon expliquer séquence boobu.
Waaw, séquence boobu moom dafa doon séquence bi nga xam ne jooy dëgg la nag.
Ndeysaan,
Waaw, ay jooy yu dëggantaan la, parce que moom dafa ma wax doy sama yaram ne ma bi ma tollee sa âge laa ñàkk sama yaay, donc loolu la ma fàttaliku.
ndeysaan,
Donc séquence boobu man sax dafa ma marqué. Sama yaay ci film bi sax moom bu ñu paree ba coupé écran itam dafa doon jooy jooy yu metti, parce que ku ci ne am na lu mu la laal. Xam nga yaay moom dafa am doole, yaay ku ko xamul rek waaw da nga comprendre, mais parce que li nga xam ni moom moo lié ak yow, cordon ombilical boobu dafa am lu muy signifier ci jàmm.
dëgg la.
Moo tax ci loolu laay jógee rek, mooy nañu gën a respecté suñu yaay, nañu gën a respecté soxna yi, nañu gën a respecté jigéen yi ci boppam, gën lañ jox cër, parce que bu dul woon ñoom àdduna bi fii dara du fi doon dara, ndax ñoom ñooy jur président, ñoom ñooy jur yonent, ñoom ñooy jur lépp.
C'est vrai. Dëgg la.
Waaw, noonu la demee. Waaw.
Mais Bété Bété ngeen soulevé rek li nga xam ne moo di kal bi, tëgg beeg géer beeg yooyu yëpp ngeen gën koo génnewaat ci askan wi, wane ne maanaam tey loolu warul mën a exiger ba ñaari xale yi nga xam ne bëggante nañ ñuy war a mën a sëy.
Waaw.
Ngeen di yeete lan moo leen may opportunité boobu nga xam ne sénégalais yi ñii ñi ngi critiqué naan tëgg bi waruñ ko xas, ñii naan géer bi waruñ ko xas.
Waaw, mais dëgg la, parce que maa ngi koy wax sànq ci biir kàddu yi ne wala xar xaram naa bani aadama, Yàlla nit la gën a sàkk que ay géere ki géwél ki lépp ci yem.
Dëgg la.
Suñu borom fii da nga fi mës a gis armeeru bu yow boo dee ci suuf na nga xam ni géwél nga, kon amul, kon xam nga loolu du dëgg, te Yàlla sib na kuy def loolu.
Déedéet, armoire géwél amul.
Benn anecdote laay wax, Cheikh Béthio mooy sama sëriñ, moom dafa waxoon ni ndax Sëriñ Saliou Mbacké loolu daf ko buggul woon, ba mu woolu ko wax ko, mu ne ko lii na fi jóg, maanaam ay géwél wala ay tukkuleer kii wala ay lii waruñoo sëy, déedéet.
Cheikh Béthio ndeysaan.
Moom loolu bokkoon na ci li nga xam ne lu ko buggul woon. Moo tax su ma ñëwee jouer si rôle bi lii damay kontaan, xam ni daa mel ni dañ maa yónni ndokk nag ci biir série bi.
Ndeysaan.
Man gëwuma loolu. Waaw, bu fekkoon dama ko gëm sax xëy na mënoon nañu, waaye dama sant jox ma rôle bi nga xam ne gëwuma ko te dunduma loolu. Kon pour man ñaar nit bu ñu bëggantee nañ leen may te Yàlla tax, parce que sinon leneen mooy xew man.
Jërëjëf, maa ngi lay kontaanee.
Waaw, jërëjëf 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 sama yaay.
Jërëjëf, merci beaucoup. Jërëjëf, jërëjëf.